Journaliste
Waaw, bismillah, Cheikh Bara. Déedéet, waaw, Imam Dramé, bismillah.
Léegi journaliste bi Sen News, ah.
Sene News.
Sene News, yow yaa ni pour temps d'antenne u président Diomaye, mais boo dama lay delloo ci vidéo bi président Ousmane Sonko mujjee def. Il faut yéen journaliste tamit ngeen bàyyi xel ci vidéo yi Ousmane di def, parce que orienté na ci stratégie bi. Boo dégloo ci vidéo bi, nee na moom dafa teg ay candidats pluriel. Lim ci jublu mooy ñoom ñëpp ñu mën a porter projet bi ci temps d'antenne, mu nekk benn projet. Projet boobu mooy projet Diomaye, mooy projet Ousmane, mooy projet Habib Sy, mooy projet Cheikh Tidiane Dièye. Kon kay ñun amuñu problème mu temps d'antenne. Cheikh Tidiane Dièye, boo dégloo démb, def na déclaration. Ça signifie que ni moom bu demee RTS, projet bi Diomaye porté moom lay wax ak Sénégal yi. Dégg nga wax boobu? Kon kay c'est clair.
Baal ma àggale. Non, dañoo limité woon, dañoo may leen.
Dañuy def, dañuy bañ polémique. Question la boo xam ni bu ci Ousmane waxul woon, ñun duñ ci wax, mais ku déglu vidéo yi, li mu ci wax leer na. Candidat yi mu am yëpp, benn projet la ñuy porté, te ñoom ñëpp ay candidats yu officiel lañ, bokk nañ. Ku ci dem RTS, la ngay wax mooy nooy fexe ba dëgëral projet Diomaye. Loolu c'est clair. ci ku bëgg lu leer.
C'est clair. C'est clair. C'est déedéet, déedéet, dañu limité woon. Dañu limité woon, non, dañu limité woon.
Li muy laaj am na solo.
Waaw.
Par rapport mooy candidat bu nekk, yow yaay ñëw waxal sa bopp, kenn du la waxal.
Loolu sax bàyyi ma.
Waaw, bismillah.
Léegi mon frère Babacar Diagne, kañ la?
Après yow mu
Waaye non, sëñ bi, candidat bi man maanaam kenn du la wax ci sa place, waaye kenn du la wax li ngay wax nag. Loolu mat a jàpp, mat a kii la. Kenn du toog place Cheikh Tidiane Dièye di wax, mais doone Cheikh Tidiane Dièye ci lii ngay wax. Su toogee moom day wax si Diomaye, waaw.
Léegi c'est clair, dama leeral li Cheikh Bara wax. Babacar Diagne kañ la am pouvoir di wax nit ñi li ñuy wax ak li ñu dul wax? Xam nga Sénégal tamit il faut ñu joxante cër. Xam ni ñu toog fii, nee naa la ay boroomi xam-xam la. Yaa ngi dégg, RTS bu ñu ko xasee ba ubbi, ku ne say 5 minutes yàlla la ca concerné ngay wax. Loolu amul loi bu ko tere. Babacar Diagne amul pouvoir tere. Xëy na yéen mën na leen ko tere.
Boobu leer na. Tontul bële.
Waaye mais ñun mënuñu ko.
Tontul question bële, boobu leer na.
Waaw.
Bismillah.
Mbirum vidéo yi, dama si am laaj. Mbaye Assi TV la. Dañoo dégg stratégie bi nga xam ne Ousmane joxe na ko, mu wax ne bu sañoon maanaam coalition bi ñëpp dañuy ànd dem battre campagne, te yéen da ngeen campagne. Dañ ko dégg si biir vidéo yi, mu ne bu sañoon coalition bi ñëpp dinañ ànd dem campagne. Bu ñu demee ba mu des 5 fan, ku nekk dem tasaaroo, dem ci sa côté, nga mën a battre foofu campagne. Yéen en tant que mouvement doomu daara, dañoo déggoon Cheikh sëñ Cheikh Bara mu am kàddu yu mu yëkkati woon fan ñu génn ne ku si nekk na nga dem sa gox, mën a sensibiliser, mën fa def campagne. Ousmane génnaat ne maanaam li muy digle te di ko xelle mooy 10 fan yi, ku si nekk nañ booloo, yéen ñëpp ngeen ànd dem battre campagne. Léegi yéen mouvement doomu daara yi, ban taxawaay ngeen ci am ci campagne bi? Ndax da ngeen àndal national wala da ngeen di dem seen gox campagne?
Mbaye, Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Sama question loolu la.
Mbaye, xam nga lan mooy particularité bi Pastef am?
Waaw.
Mooy Pastef li ñuy tuddee liberté totale. Kenn ku ci ne yaay xool noo tojee sa bopp jinax. Est-ce que da nga wax boobu? Xam nga ñun lan moo ñu amal solo? Benn objectif lañ am, mooy gagner le 25 février. Di la wax nag, ku wuuteeg Ousmane yi nekkul ci taabal ji. Yaa ngi dégg? Ku wuute ak Ousmane ci stratégie nekkul ci taabal ji. Li am solo mooy nañu ànd battre campagne te gagner élection yi. Nañ koy defee nag, loolu potum biir la, buñ ca àggee di ngeen ko xam.
Jërëjëf. Dañu bëgg a tëj. Non, ngeen may ñu, ngeen may ñu, ngeen may ñu, ngeen may ñu bi ñu dafal naan. Waaw, mais day am fu mu yem. Dama ni waaw, ñu déglu, ñu dégloonte, ñu dégloonte, ñu dégloonte. Def nañu conférence de presse yu bari, dajeeg yéen, mësuñu joxe laaj. Tey joxe nañu laaj, laaj nañu lu mu néew néew ñeenti laaj génn na, ñaar ci kii bale, ñeenti laaj génn na. Bëggoon rek ñu bokk xam ni am na loo xam ne nii Du question ci ñun. Ñun nu ñuy campagne du question. Cheikh Bara sax tontu na ko avant ngeen koy laaj. Mooy ñun ñi kenn ku ci ne am Ousmane Sonko nga bëgg a transformé wu dem ci biir réew mi campagne. Loolu teewul su fekkee am na benn staff national buy def campagne bi, moo daam ña ko ca war a teewal danañ ko ca teewal. Mais du tee ñi nga xam mooy directoire bi, moo daam ñun ñi ñu war a teewal ci directoire bi, ci commission électorale bi, fu nekk ñi ngi dem ci biir teewal biir Sénégal, waaye di liggéey. Loolu damaa bëgg ñu xam loolu.
Question mbay bi, mbay, Ousmane Sonko bu waxee rek nii la ñuy campagne, loolu bu ko waa parti bi validé rek noonu lay demee. Waaye nag loolu dàqut li ma wax, mooy kenn ku ne dama ne noonu lay demee. Waaye nag loolu dàqut li ma wax, mooy kenn ku ne dama ne am nga dëkkub maam, am nga foo takkee jabar, am nga ay xarit, am ngay bokk. Kenn ku nekk bu waxoon ak say bokk rek soxlaatu sax kenn di campagne. Loolu li ma ko mën a misaale rek mooy li kirdan man martu mënu ko. Fii ne boo lekkoon yàpp ba noppi jëlum martu bëgg cee socc, bëgg cee socc du so bëgg cee bëgg di bëgg cee sécurité du sotti. Ma kirdan rek a ko man. Kenn ku ne na nga mën a waxee ak say bokk, ah yow rek yaa ko man. Moo tax kenn ku nekk na nga wax ak say bokk, fexe ba sa jabar, sa doom, sa rak, sa jarbaat moom bu mu la romb naan day wateel kenn. Mii bu nee man ku ma yilif di nga wateel Sonko, ma affaire bi dictature lañ ciy dugal nag, amul ay kii de. Waaw, ku man mii man la ma góorug lébu ko waxoon, ma koy campagne, mu ne ma sëñ Baara demal toog, man kala lekk mab ceeb ka wateel Sonko laa wax. Waaw, loolu nag laa bëgg Sénégal gépp wax ko. Loolu bokkut ak campagne, kooku ça n'a rien à voir ak campagne yi. Waaw, campagne bi nag ni ko Sonko bëggee lañ koy defee. Mais kenn ku nekk ñi nga yilif, ñi lay wax soxla nga di ko faj, nga leen di joxub ceeb ñuy lekk, bu élection yi jotee ngay leen carte wii ngeen di wateel borom sikkim bi mu jeex.
Loolu rek la dafa am sensibilité bu ñu bëggoon wax rek, mooy li mu junj nii mooy sensibilité sëriñ daara yi. Dañu am lu leen Yàlla may. Particularité boobu mooy li leen Yàlla may ci la ñuy liggéey. Sëriñ Cheikh Niass, ñaanal ñu tëj. Ñaanal, ñaanal rek, ñaanal.
Cheikh Bara, bismillah, ñaan. Ñaanal ñu bàyyi Diomaye.
Ñu ñaan.
Ñaanal ñu bàyyi Diomaye, loolu lancer
Ñu ñaan, waaw. Non, loolu après ngeen laaj ko.
Ci ñaan yi ñu bàyyi xel ni Cheikh Omar Bamba Diop ak ab lim bu takku ñu ngi ci biir kaso bi.
Bàyyi Diomaye mu campagne.
Ci ñaan itam ñu bàyyi xel ni suñu candidat mi ngi ci loxol ay wujjëm, ay wujjëm. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu dem campagne. Loolu itam ñu dugal ko ci ñaan yi. Def manin ya. Sëñ Cheikh, bismillah, jiital loolu. Sëñ Mbàkke, waaw, sëñ Mbàkke. Amin, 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 amin. Cheikh Bara dana la soxla ñu de leen am def nañ ko dara.
Teg ci mbir, incha Allah.
Tubaarkalla, tubaarkalla. Sëriñ bi nag ñu ñëw ci li nga xam ne nag.